Mbay doon mbay tudd nga ko léegi, suñu baay la max nan laa hefsan, waaye moo daan jooy Seydil Hadji Malick naan ko njool faama jaxaay lu la tee di xaacoog lambeel Sénégal yaa wane leer yi diine ah.
Njool faama la tee
jaxaay lu danga baax.
Lambeel Sénégal yaa wane leer yi
di def leen ni loxo njool faama jaxaay lu la tee di xaaco lambeel Sénégal yaa wane leer yi diine ah.
Njool faama xayru la tee xaacu.
Danga baax lambeel Sénégal
yaa wane leer yi
di def leen ni loxo njool faama jaxaay lu la tee di xaaco lambeel Sénégal Mamadou yaa wane leer yi diine ah.
Njool faama xayru la tee xaacu.
jaxaay Danga baax lambeel Sénégal yaa
wane leer yi
ñu ngi jaajëfal maam as liggéeyam rafet na fii.
Dëgg la.
Liggéeyam ci réew mi kuy siñek mbaax siñel koko. Juuma yaa ngi, jàkkam yaa ngi, foo dem si kër sariir. Jàmbaari tool sañ naa taxaw xuy jomb ko.
Loxo jóg.
Tool baa ngi, waaram yaa ngi, mbay mi rafet na kaar na buur Yàlla doolil këy ngërëm ndax yeyoo na ko ba muy dem bureau ba ca Ndar. Cheikh Seydi Hadji Malick Oustaz nga baal ma tuuti ma leeral Maodo bureau ba ca Ndar te yeewi ko. Ba muy dem bureau ba ca Ndar, cool yi da cee bëri te mag ñi déewuñu te comme ñooy laamañam ci bant bi tey ñu wax leen Maodo bureau ba ca Ndar.
Dëgg la.
Ba muy dem bureau ba ca Ndar, yenenti beeg seexo ko dar, yenenti Yàlla Muhammad fare ko ndeyjoor, salla alla ilaahu, Seexina Tijaani fare ko càmmoñ, Seexul Xaaji Omar fare ko gannaaw, ñi ku ñu gunge nga ñëw ñoog fuutiyu Mawdani dër ñu gëlëm sàkkub demam. Corno Seydou Wele nee na Seex Seydil Xaaji Malik nee na baayam Sëriñ Omar Wele ba may dugg biro ba ca Ndar, yenent Yàlla Muhammad a ngi faree sama ndeyjoor, Seexuna Tijaani nga faree sama càmmoñ, Seexul Xaaji Omar faree ma gannaaw. Waaye li ma jaaxal mooy nu ñu sa si ma lu tax tubaab bi gisu leen. Waaye sama xel dem ca aay ba xatamallaahu ala qulubihim wa ala samihim wa ala absaarihim xisaawa. Yàlla nee na am na ñu ne bët ñu bàq waaye duñu gis dëgg, am na ñu rëy ay nopp waaye duñu dégg dëgg, am na ñu amee xol daf ca ñale neex waaye duma ci dugg. Looloo dal tubaab bi. Ñoom dañoo gumba moo tax gisuñ. Ñoom yeneen ti beeg Seyxu Tijaan ak fuutiyu ba Mawda naan na leen na góor googu dem.
Yéen ñaar yéen a ngi may
Seydil Hadji Malick, Corno Seydou Nourou Tall si ñu ko gunge woon la bokk. Waaye xoolal Serigne Babacar Jong sa Podor ma daane rek mu ngi sa buntu ba jonkan ak njaaxal, jonkan ak njaaxalem foog ne dañ téye Maodo. Corno Seydou Nourou ci fitam ak wilaayam moom moo dugg, kenn owul ko. Ñu jox Seydi Hadji Malick Sy mu toog, Corno Seydou Nourou xacc sees teg toog di soppi xar-xaram ga, léeg-léeg bu bukki, léeg-léeg bu gayn, léeg-léeg bu segg. Tubaab bi ñemeetu ko bëlëf bëlëfay waxtaan ak dossier yi yeewu leen. Seydi Hadji Malick dal si ko ne ko Corno Seydou Nourou bàyyi lii ngay def, bàyyi bàyyi lii dafa gàllankoor sa diggante Yàlla, bàyyi karaama. Corno Seydou Nourou ne ko Maodo jumaa jang lay xaar, daara jang lay xaar, tool yang lay xaar, ñu lay tardel ma xuuxal leen. Ma ne
Yow na nga ndaw.
Maodo bu doon ragal tubaab bañ di ko naan loo sàngara, Maodo bu doon ragal tubaab bañ di ko lekk loo yàpp xaj, Maodo bu doon.
Ragal tubaab bañ di ko naan loo sàngara du man fu mu gis baasu tubaab mu jël sawiyam daaj tubaab dootul nelaw ndax si kanam lii ma la wax def na ko Ndar ñi may ko suuf sawiya Dakar demal Tiwaawan seet ci gaas foofee ca biir dëkkam la am ku musul lekk yàppu xar Seydi Hadji Malick bu rendee Tabaskeem jéeg-jéegi ko dem wuti laax saf si Dakar ne du lekk yàpp wi ndax xar mi wala nag wi mbaa bay wi jombul mos na ruur toolu jàmbur ma lekk àq ji ma lekk yàpp wi àq ji topp ma ma lekk àq ji xajoo ma moom si bàmmeel ma far ko ba. Ku mosul lekk yàppu xar mbaa bayu ruuri toolu gor ku ne lekkoon na xaj fa Ndar dafay nar waxul lu am njool faama jaxaay lu la tee di xaacoo lëmbee Sénégal yaa wane leer yi diine.